Bokki dëkkandoo yi, Cheikh Ahmadou Bamba moom Cheikh Abdoul Ahad mooy nuyoo, di nuyu mboolem bokki jullit yi ak fu ñu mën a nekk tey dégg suñu kàddu, di nuyu mboolem dëkkandoo yi nga xam ne ñoo dëkk ci gox bi, waaye di beral ab nuyoo taalibe murit yi nga xam ne ñoo daje ci jataay bi. Moom Cheikh Ahmadou Bamba mii nag teew fi, jataayam bi mooy jataayu Cheikh Mouhamadoul Mountakha, waaye mooy jataayu Serigne Sidi Mbakke moom Cheikh Abdoul Ahad, mooy jataayab magam ja Serigne Ahmadou Mbakke moom Serigne Chouaïbou, mooy jataayub Serigne Amsatu Mbakke Asadul Xadim. Sëriñ bi ñooñu ñëpp moo leen fi teewal, di Sëriñ Tuubaa ci sunu biir, di xéewal gu rëy gu màgg gu matee goo xam ne am nañ ko de ndam naam, waaye Yàlla nañ ñu xam ko, ngir ci xam gi rek ci lañ cey mën a jariñoo. Moom la Wolof di wax ne am ko te xamoo ko, ñàkk ko te xam ko sax ko gën, ndax boo ko ñàkkee te xam ko, fu mu mën a ne danga fa dem, lu muy jar danga ko ko jënde, te boo ko amee danga ko fonk. Te jataayoog Sëriñ Tuubaa ci benn jataay, donte la ay seconde la, defar na sa àdduna, defar sa alaxira, rawatina ngeen jëmmoo ay waxtu yu limu yu bari. Te wolof yi daanañ wax ne maanaam maam day sot ci sët ba, moom day bu yemoon ci doon doomi sët, doomi Sëñ Tuubaa di sëtam rek mu doy, waaye doon doomi Cheikh Abdoul Ahad nag daa kawe. Ndax Cheikh Abdoul Ahad day moom lu waaye doon ci Sëñ Tuubaa doon na ko, ndax Sëriñ Tuubaa yi waajuram, waaye da koo jël defar ko ba mu jekk, mu tàllal ko Sëriñ Tuubaa, mu tàllal loxo mu teg ko ca, na magam ji defoon Sëriñ Fallu. Jaay njureel gi ko Sëñ Tuubaa jur, jënde ko ak taalibe, yor melaw taalibe, di dox doxinu taalibe, di wax waxi taalibe, di jëf jëfi taalibe, ba yegg ca njombaxtal ga nga xam ne taalibe yépp fa lañ bëgg a yegg, te ko fa yegg la ngay wut ci Borom Tuubaa nga am ko. Cheikh Abdoul Ahad yegg na foofee. Kon kooku ku muy sa waajur am nga cër bu rëy ci lislaam, mu am ko nag te sàmm ko, di ko dal, di ko sedd, di ko baax, di koo xam ne yëngoom ak dalam dara génn ci sëriñ bi. Kenn mësta dégg Cheikh Bamba ci dara lu dul Sëñ Tuubaa. Kon kooku su nu ko Yàlla séddee war nañoo xam cër bi ñu am ban la, nu mu toll. Jamono léegi nag maanaam ci ab yëngu ak i wax ci la ñuy nawe, ci la ñuy kañe, ci la ñuy toppee. Te yëf yi newut foofu, yëf yi newut ci yëngu bi ak coow li, yëf yi newut foofu. Cheikh Ibrahima Fall Babul Muridina daana wax ne sëriñ bi du feeñ ci ab juddu, du feeñ ci aw askan, sëriñ bi ci jikko lay feeñ. Ku la gën a rafet jikko moo la gën a jege Sëñ Tuubaa. Su amee cër yooyu yëpp ci Sëñ Tuubaa ba noppi yor jikkoom ji rafet ji nag, xel war naa dal ci moom. Kon ñu ngi soññ suñu bopp, di soññ bokki murid yi ci ñu gën a xam cër bi ñu Yàlla séddee mu Cheikh Bamba mi. Moom nag daa wax ne ñu jël kàddoom nuyu mbooloo mi. Bismillah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Aleykum salaam wa rahmatullah. Toogal na. Daa wax ne gannaaw bu ñu leen nuyoo, ñu jottali ay cantam. Nee na mi ngi sant bu baax ci liggéey bi ak liggéeyeen wi, ndax ku umpale woon Sëñ Tuubaa su duggee ci jataay bi xool baas bi dana xam dara ci Sëñ Tuubaa.
Ndax Sëriñ Tuubaa li ko indi jamono bàyyi ko fi te sëriñam santoon ko ko muy Rasulullah sallallahu alayhi wasallam mooy mu defar nit ñi. Ñu dof mu jële leen ci dof, ñi nit nit lu mu jële leen ci nit yóbbu leen ci nite. Te nite mooy xam li la fi indi te tax ñu indi la fi te bàyyi la fi, loolu mooy nite. Ndax sama borom bindul àdduna ngir ay caaxaan, bindul bindee fi indi leen fii ngir neen. Kon àdduna si mu bind am na lu tax mu bind ko, nun ñi mu fi indi am na lu tax ñu indi ñu fi. Ki nite nag mooy ki xam loolu, xam liñ ko digal te indi te tax ñu bàyyi ko fi mu ne ca. Sëriñ bi nee na nun ay murit lañu, nanu xam luy ak murit te nu dox jëm ca. Baat bi gën a siiw muy ak taalibe daa siiw. Ak taalibe moom lu baax la, ab taalibe nag day lu yomb. Ak taalibe maanaam itte la, aw doxin la. Ak ab taalibe nag daa yomb. Ab taalibe moom ku ne man ko ko am. Gaa yi am nañ ay taalibe yu mbëri làmb, am nañ taalibe yu fecckat, am nañ taalibe yu footballkat, taalibe bu ne am nañ ko, waaye murit newu ca. Kon bu nu doon ay taalibe, nan am ak taalibe ca doon ay murit. Sëriñ bi day moom muy maamam Cheikhul Khadim jotewul ak ab taalibe dara. Sëñ Tuubaa digalul ab taalibe dara, diggu ko dara. Sëñ Tuubaa lim digle lépp murit yi la ko diglu, waaye lim digle lépp murit yi la ko dig. Kon nan fexee doon murit. Te bàyyam Cheikh Abdou Lahad neewoon na du ñu yem ci ay murit, dañuy fexee doon murit saadix. Ana luy murit? Mooy ki bëgg Yàlla, xemmem Yàlla, mënta ñàkk Yàlla te mënu koo may boppam. Mu dox ba xam ne gis na ka ka mën a may Yàlla, mu jëbbal ko boppam. Looloy murit de. Cheikh Ibra Fall Baabul Muridiina, Sëriñ Basiru waajuram nettali na daa jaar fi nit Yàlla yi di jaar. Gannaaw bi mu jàngee Alxuraan ba mokkal ko, bind ko ay yoon, jàng téere xam-xam yi ba géeju ci, soobu ngirum Yàlla, di ko jaamu ni ko góor Yàlla yi daan jaamoo, di tudd turu Yàlla yi, di fanaanee naafila, di jàng Alxuraan ñaari kaamil bis bu ne, kaamil bi muy naafila guddi ak kaamil bi muy tari bëccëg. Moom Cheikh Ibra, kaamil bi mu daan naafila guddi ñaari rakka la ko daan jullee moom Cheikh Ibra. Benn rakka bi day bank tànku càmmooñ bi, taxawee benn tànk, jàng xaaj bu njëkk bi, ñaari rakka bi mu teg tànkub càmmooñ bi, bank yëkkati tànkub càmmooñ bi, tànkub ndeyjoor bi. Noonu la Cheikh Ibra Fall daan liggéeyee Yàlla, di liggéeyal Yàlla, di liggéeyal Yàlla ba yegg ci Yàlla boromam. Ku yegg ci Yàlla sañ ngaa laaj li nga bëgg. Bi mu laajee Yàlla li mu bëgg, Yàlla ne ko li ma doon joxe jox naa ko Ahmadul Xadim, ku bëggati ko la jox demal ca moom. Moom la sëñ Moussa Ka wax ne mos nay xibaar ak jébbuloom bay wax na Yàlla mi ko moom moo ko ne Bamba moo la moom, raasi ko jox ko say bege. Ñu xam ne ak murit Yàllaa ko digle. Cheikh Rafal tasawul ak sëñ Tuubaa ci ngan gu neex rek jébbalu. Yàlla moo ko ne demal nga seeti sëñ Tuubaa jox ko sa bopp. Gis nga li boole sëñ Tuubaa ak yonent bi moo boole Cheikh Rafal ak sëñ Tuubaa. Dalani Allahu ala Muhammadin wa xaadani Muhammadin li samadi. Yàlla mi miy borom moom moo ko ne seetal Ahmadu jox ko say pexe. Lépp Yàlla. Bi mu ñëwee ci sëriñ bi ba gisee ak moom, da ko ne Yàlla laa bëgg te bëgg a yegg ci moom. Sëñ Tuubaa ne ko moomee fi bàyyi, fu boo xamoon fu Yàlla nekk doo ma fekk. Mu ne ko damay topp tànk Yàlla ba mu dugg ci kër gi, boo ma wonee fu tànk Yàlla génne ma wuti ko, man Yàlla rek ba tax a jóg. Sëñ Tuubaa xam ne kii la doon wër moom it, ndax Yàlla ko amul fulla amoo fayda doo ko am. Sëñ Tuubaa ne ko ana sa mbir yow ndongali? Mu ne ko man de sama mbir fi ma Yàlla toll mooy ki may wër. Su ma demoon ba àgg ñu ne ma ki nga doon wër mooy kii, waaye fekk nga mu faatu, bàmmeelam a ngi nii. Sama xel dana dal, ndax danaa sax ci bàmmeel boobu di fa liggéeyal Yàlla ba li ma doon mu am ko, sama pastef mat may na ma ko. Sëñ Tuubaa téye ci loxoom naka yow de dañoo nuroo pas-pas, ndax man de yonent bi sallallahu alayhi wasallam mii may liggéeyal, su ma fekkuloon Alxuraan, fekkuma fi hadis, gisuma dara lu bokk ci moom, mu wóor ma ne daana taxaw ci kaw suuf si, asamaan si daana ko tiim. Diggante boobu sama pas-pas may na ma lu may wut ci yonent bi dinaa ko am. Sëñ Basiru nee na ñu dem ba sori nit ñi, wax ba taxaw, wax ba toog, wax ba taxaw, wax ba toog, mu jébbal ko mbiram. Loolu lu ma ci soxla Mooy Cheikh Ibra Fall Yàllaa ko tax a jóg. Bi mu ñëwee Sëñ Tuubaa def ko ne Yàlla laay wër, te bu dul boo ma ko mënta, boo ma mënta yóbbu ca Yàlla, wan ma fu yoon wi Yàlla mi jaar ci sa kër fu mu génne moo toppi ko. Sëñ Tuubaa bi mu nangonteeg moom daf ko ne sart bi ñaar la, mooy àdduna si man awma ci soxla, ku ànd ak man danga koy wan ginnaaw, waxuma la soxnaa ki doomu kër, waaye mbaar mu la tiim sax bu ko xalaat. Cheikh Ibra Fall na ko man sama yitte yëpp ëllëg la. Sëñ Basiru nee na fekk naa ko njaareem, xéewal yi bari, dongo yi bari, coow li rëy, ma dem ba jege ko ne ko bàyyi la ngeen waxante woon njaareem ca Mbàkke Kajoor ak lii ma gis ci kër gi daa wuute. Da ngaa génn ca la nga waxoon, am sëñ bi daa bàyyi lam la waxoon. Mu ne la ma sëñ bi waxoon ma nga ca, la ma ko waxoon maa nga ca, waaye lii sa bàyyi waxoon na ma lu mu nee na yutaal boo demee ba ci kanam da nga gis dara, waaye bu ko waaye na nga xam ne la ma diggee yow dara lu ci dañ. Li nga gis ci àdduna nag lu mu bari bari, xamal ne ba nga jógee, ba nga jébbaloo ba jóg, sa sax faxati si faxasiti woom su sa moom ya nga doon faxas ba takk suuf, loo gis ci àdduna loolu la, waaye li ma sëq yow yomal xeem rek la. Kon ab murit sëriñ bi diggawul ak moom àddina dara. Sëñ Abdou Lahad baayam nee na sëñ Tuubaa mësta xëy ngir àdduna, mësta gont ngir àdduna. Sëñ Muntaxaa nee na biñ ko gisee ba biñ ko noppee gis ci boromam la jëm. Kooka nag képp ko ne ci moom laa topp, lay firndeel ne ci moom nga topp mooy da ngay jublu sa borom, sa yitte day sa borom. Ab murit day xam li mu doon mooy lan. Te nu xam ne fii ci àdduna la ñu wéete ci sëriñ bi. Fi ne baas bépp koo ci woo mu ne Mbàkke, bu sëñ bi wootee xel koom ñooy dem, bu màggal gi jotee ñoo koy waajal. Loolu fii la, waaye bu ëllëgee noog gaa yu baax yépp ay bokk sëñ Tuubaa. La tàmbalee ci Aadama Abul Bachar ba fii may wax yéen, képp ku mos a am ab cër ci Yàlla yaa ngi ci ginnaaw sëriñ Tuubaa. Baana li kulli man lahu wilaaya kaw nii li xaalixil baraaya raaya. Sëñ Tuubaa gaa yëpp a ngi ci ginnaawam. Loolu suñ ko xamee nag neex na de, waaye war na ñoo tiit. Ana lu ñuy tiital? Mooy ay ponkal ñoo jiitu, ay ponkal ñoo liggéeyal Yàlla ba jiitu topp ci ginnaaw Sëriñ Tuubaa. Te bu ëllëgee fu Sëriñ Tuubaa ne fa la ñuy ne. Képp ku nekk ci kaw suuf gii te ne am murit nga tey taxawaale ko ten defal, bu ëllëgee pëndub Sëriñ Tuubaa sax doo ko seen, ndax gaa yu baax yi dañoo bari. Ci suñu yitte mooy dara bañ a dox suñu digg ak Sëriñ Tuubaa. Loolu nag képp ku ko bëgg a bokk da ngay fase àdduna mi won ko gannaaw, jublu sa borom. Te sëriñ bi loolu la bëgg ci noonu. Murit du fo, murit du caaxaan. Ku ngeen gis ci télé beeg ci rajo yi ñu naan diw murit la muy ab pokkat, waxul dëgg, kooku du murit. Mën naa doon taalibe benn waaye ci gaa yi nag, waaye muritub Sëñ Tuubaa moom du caaxaan. Isil muridu laa yuraada abada siwa rida rahmanu ay su xasada. Kooku mooy murit. Murit mooy koo xam ne foo ko fekk lu koy may ngërëmal Yàlla ca nga koy fekk. Doo ko bett ci guddi, doo ko bett ci bëccëg, du ngeen tase ci aw yoon fenn foo xam ne da nga fekk mu ne ci lu dul Yàlla. Kookaay murit. Ku newul fii doona ko murit. Kon nanu xam li nu engagé mooy lan, ak murit lañu engagé wu. Ak murit nag li ko tax a neex mooy da ngaa tàbbi ci biir Sëñ Tuubaa. Adxaltu nafsi wa jami ahli fi jaybi afdalil warasil fatili. Te Sëriñ Saliou Touré nee na ma, Sëñ Blaat woo na ma, ma dem. Bi ma ñëwee mu wax ma li ma doon doyee ba noppi ñuy waxtaan ci suba gi. Mu ne ma Saliou, jamono de yàqu na yaxeet ba fii ñu toll, sa borom dootu nangu genn jaamu Yàlla, ndax genn jaamu Yàlla gu mel ni ko Yàlla bëgg amatul. Ma ne ko kon de àddina tukki na. Mu ne ma waaye nun de am nañ tawfeex ñun yaakaar Sëñ Tuubaa, ndax lu ñuy def muy nirug jaamu Yàlla bu ñu ci noppee def ko addiyee Sëñ Tuubaa, te Sëñ Tuubaa sa borom nangu na léppam. Kon nan tàbbi ci biir Sëñ Tuubaa ci dara ba ñu cee génne. Te yiy génnee ci sëriñ bi, yiy woote di mel ne day génne ci sëriñ bi, su fekkoon ne ci ginnaaw ñag bi la nekk, xel mën naa dal, ndax ku yow da nga xam ne kay bokk ci dara bëgg a yàqal. Waaye ruur mi daa tàbbi ci biir, ñi yàq ñi ngi ci biir yoon wi. Ci am na sax ñu sant ñu yor sant sëñ bii, nañ ko xàmmee. Kum mën a doon buy wax déglu leen ko, bu waxee ba àggal li mu wax dolli seen Pastef seen digg ak Sëñ Tuubaa, topp leen li mu wax. Su doxee seen digg ak Sëñ Tuubaa wan leen ko ginnaaw ci xam ne seytaane la. Lu dul Sëriñ Tuubaa asal ay nax la, te yombal xiyaam ku mu tiniwul ñu ceen la. Sëriñ bi rekk fi ne. Ku la jëmee ci Sëñ Tuubaa jëmal ci moom, ku la jëmee ci lu dul Sëñ Tuubaa da lay lor. Dara amut njariñ lu dul Sëñ Tuubaa. Maa ngi waat ci Alxuraan ne Alxuraan yi kese du jariñ, julli kese du jariñ, Koor kese du jariñ, aj kese du jariñ. Liy tax mu jariñ faw da ngay jaar ci Sëñ Tuubaa. Soo jullee ba sëlmal, sa borom day xool ki doon julli nu mu def ak Sëñ Tuubaa. Su nangulee Sëñ Tuubaa, sa borom nangul ko julli gi. Su nanguwulal Sëñ Tuubaa, sa borom bàyyi ko julleem. Noonu la mbir yi tëddee. Ku woor noonu, ku génn azaka noonu, ku aj noonu. Tawaafa kulla man alayhi ankara indal ilahi wa nabi lam yushkira. Sëñ Tuubaa ko wax, waxuma ko. Nee na ku matal ponk yépp ba bi ci mujj muy baytullaahil araam, nga dem di wër Kaaba ga di def say tawaaf te fekk nga am dara looy inkaar ci man, Yàlla akub yonentum duñ gërëm sa jëf. Loolu nag zalika fadlullahi yuti man yasha, ngëneelal Yàlla loo xam ne da koy jox ko ko soob. Sëñ Tuubaa ko jox soob mu jox ko ko, yoonu kenn newu ca. Sëriñ Tuubaa moo soob Yàlla, Yàlla defal ko loolu. Te képp ku gore buñ ne leen Sëñ Tuubaa am na lii, boo xoolee lim daj diggam ak boromam da nga ko war a nangu. Daa wax ne ku ne Yàlla la bëgg, ñu wax ko li ma Yàlla da jaral, su dee lam doon wax ci Yàlla dëgg la dana ma bëgg. Mu ne ku ne Rasulullaay la bëgg, ñu wax ko man mii Ahmadu li ma Rasulullaay sallallahu alayhi wasallam jaral, su dee lam doon wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam dëgg la dana ma bëgg. Waaye nee na ku ne islam nga bëgg, ñu wax la man mii li ma islam jaral, bu dee dëgg la danga ma bëgg. Yii ku ko xam bàyyi fi Sëñ Tuubaa, li ngay wax du dëgg ci yow. Dama gis nag ne li ëpp ci li tax yëf yi sottiwut du ci sëriñ bi, du ci sax ñi nga xam ne wuy si woon, waaye ñun ñene ci diggante bi la. Ñun ñene ci diggante bi la. Gis nga ñii di defar ak a jaay, ku ci noppi ci biir mbir teg ko ci sa buntu barab, bu melul na mu war a mel, kenn du dugg ci biir ne la lu mel nii laa bëgg. Moo tax da nga koy sonne ba mu mel ni mu war a mel nga soog koo teg ci biti. Ku ko gis bëgg ko ñëw ne la lu mel ni laa bëgg, nga liggéeyal ko. Nun la Sëñ Tuubaa defar teg ñu ci biti, nañ fexe mel ni Sëñ Tuubaa bëgg. Ndax ñun li ñuy wane Sëñ Tuubaa la. Ndax dama wax ne képp ku nar a texe laa wax, koo xam ne sag ruu gi sañ borom da caa bind texe, suñ la waxee dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa da nga nangu. Xuloobu jumlati lazina aflahu li yatawajjahat. Sëñ Tuubaa ko wax de, waxuma ko. Xol mbooleem ñi war a texe jublu nañ ma. Te loolu tàmbalewul 1927. Loolu sama borom da koo yëgal ba mu bindagul doomu aadama yi la digg ak Sëñ Tuubaa loolu. Ku ngeen mës a dégg ak texe mi ngi ci loxol Sëñ Tuubaa. Sëriñ Sambay mu baax mi am na ko mos a wax ne ko damaa dégg ñu ne ku jëbalul doo dem àjjana, te am na ay réew yoo xam ne xamuñu koy Sëñ Tuubaa, ci ay jullit lañu. Sëñ Sam ne ko ma laaj bi ab laaj a koy tontu, ndax xam nga ko ñu wax Iblis laanatullahi? Mu ne ko waaw. Mu ne ko ñi Yàlla bind ñëpp xam nga ne moo ci gën a bon? Mu ne ko waaw. Mu ne ko jullit ya ngay wax ca Chine, ana ko ñuy muslu? Mu ne ko Iblis. Mu ne ko yee ca Fuuta ko ñuy muslu? Mu ne ko Iblis. Mu ne ko ca mu noonu Yàlla bu toll noonu, Yàlla may ko kattan gu toll noonu ba mu mën di yàqal waa Chine, di yàqal waa Saalum, di yàqal waa Inde, di yàqal waa Makka, ndax Yàlla amul sañ-sañ bu toll ne may ab soppeem lu toll noona? Mu ne ko ah kay. Mu ne ko benn jullit du wàcc ab liggéey ci Sëriñ Tuubaa teewul ci sa kanam gaaral la yoonu murit bi, nga jaayanteeg Sëriñ Tuubaa mu nangul la soog roog soo ko toll nga soog a tabbi àjjana. Fa man shaa fal yumin wa man shaa fal yakfur. Waaye nii la demee. Man maata bi gayri bayhatin maata jaahilun wa man maata jaahilun fa naaru awla. Ku faatu ci jébbaloo faatu ko ci ak réer, te ku faatu ci ak réer sawara moo lay gindi. Waaye jébbalu nag mooy jébbale. Da ngay jébbal Sëñ Tuubaa sa lépp te womatu jëm ci moom. Tey dàkk bëggug Sëñ Tuubaa. Bëggug Sëñ Tuubaa nag baat bi olof di wax waabale la def. Sëñ Tuubaa lépp Yàlla Sëñ Tuubaa da ko waabale. Bu nu yem rek ci bëgg Alxuraan, takk ko Alxuraan di ko jàng ba ñëpp duñu tagge bëgg Alxuraan bàyyi ci des. Bu ñu yem ci bëgg xasida kepp yem ci, bu ñu yem ci nangoo julleeg dem ca jàkka ji yem ci, bu ñu nangu bari dem Màkka ka ñëw, bu ñu ci nañ fexe waabale. Loolu la Sëñ Tuubaa bëgg. Sëñ Tuubaa lépp Yàlla moo ca man. Xam ngeen ne li ñuy defal Yàlla ci lislaam jullee ci gën. Lu dul julli daa wàcc fekk yonent bi ci suuf ñu digal ko ko, waaye bi julli jotee dañoo yéege yonent bi mu fekk julli ngir màggam. Julli moom yi alayhi salaatu wa salaam niñ ko wàcce ci moom, Sëriñ Tuubaa sunu sëriñ def na ci loo xam ne moom defu ko ci, waaye nag sëriñ baa nga ko defee ci barke bi yonent bi. Jàkkee géej amul rabbana wala kal amdu, sami allahu liman hamida rek la, benn kenn rek koy julli, kenn topp ci ginnaawam. Waaye yemu ca loolu sax rëy na ca yaatu.
Waaye li may indi ñëpp xam nañ ko, wax leen ma ci àdduna fu mu am, du Makka, du Medina, du Faas, du fenn. Ku fonk julli ba waxtu julli wane ab kaamilu alxuraan a koy gunge, kenn la muy Sëñ Tuubaa. Loola tax mu sañ samp daaray kaamil. Buñ jullee suba danañ jàng kaamilu alxuraan, buñ jullee tisbaar am na kaamilu boppam, buñ jullee takkusaan am na kaamilu boppam, buñ jullee timis am na kaamilu boppam, buñ jullee gee am na kaamilu boppam. Sëñ Tuubaa nii lay mas a def. Aloon na mu ko doon defee? Buñ jullee suba danañ jàng ñaari kaamil, buñ jullee tisbaar jàng ñaari kaamil, ndax waxtu yi ci des booba jamono doxeegul nii, leer amut, yombut, muy ñeenti kaamil, mu des benn. Bu àjjuma ñu jàng juróom-ñaari kaamil, mu mokk mu mattale juróom-ñaari fan yi. Sëñ Tuubaa nii la fonk julli. Wax leen ma keneen amut. Weeru koor wi di waaj ñëw, julli di li ñuy baax baax baax, weer wi feeñ rek ñu tàmbalee waaj, tàmbale ci jàkka ya kasi ka. Sëñ Tuubaa rajab lay tàmbalee waajal koor, rajab la koy tàmbalee dugg Saxbaan. Saxbaan boo xasaan terul ko waaye waxate mu ne kenn talul dara ngir gar gi di waaj ñëw. Ku ne gis na ne ba fii may wax ak yow ni yoonu murit di dundale koor, alamul islam bépp boo ko wëran doo gis lu demee noonu. Kon loolu li muy firi mooy Sëriñ Tuubaa fonk gum fonk ndigali suñ borom yi ak gëdd gum ko jox. Li gën a baax rek muy joxe Sëñ Tuubaa ci man ñëpp, bu ko naar yi nga xam ne xaalis képp lañ bëgg te xam ne sëñ bi mën naa joxe, naar yi dañ koy wër, sëñ bi day tibb di leen xëpp, naar yi di giiroo, mu naan ni ngeen sawaree giiroo noonu laa leen ko sawaree sànnee. Ko koy sunu sëriñ. Kon nan roy Sëñ Tuubaa ci bëgg lislaam, bëgg lépp lislaam, waabale ko, dàq julli gaa yi, dàq leen a woor, dàq leen a jàng alxuraan, dàq leen a dem Màkka. Buñ noppee ñoom amul dara luñ mën a def, ñun ñu song xaside yi, ñu song xaside yi dox. Te kat xaside yooyu yi Sëriñ Tuubaa dañu cee faggul loo xam ne maanaam jomb nanu, baaxuk Sëriñ Tuubaa rek ko may. Waajuram moom mii di Sëriñ Fàllu Mbakke, Sëriñ Moustapha Si daana jàng ba noppi, Sëriñ Fàllu téye loxo yi na ko Moustapha sant leen yàlla, ñu ne alhamdulillahi rabbil alamin. Mu ne sunu waa ji daa gore, goreem rek a tax mu wàcc xaside yi ba ngeen mën cee jariñu. Waaye xaside yi fa ko sama borom teg, bu ko fa Sëñ Tuubaa bàyyi woon, bu ko fa Sëñ Tuubaa bàyyi woon, ku amul darajay doon doomi Sëñ Tuubaa doo am darajay jàng xasida. Sëriñ Fàllu nee na fa Sëñ Tuubaa, fa sama borom teg xaside yi ak lim ci def ci ay leer, bu ko Sëñ Tuubaa wàccewul woon, ku dul doomi Sëñ Tuubaa boo jàngee benn bayitu xasida fa koy seey. Te loolu li koy firndeel mooy da ngay song ak xasida, Sëñ Tuubaa def ca tarjumaan ja ne la xasida yi gi ngay waaj a jàng, sama borom defal na ma ci ne benn bayit bu ci ne jaamu yàlla ak ñaari at la. Yaxbudullahu yaxbudu kullillahu rabbal alamin insha bi xidmatil adil amin. Fukki woy ak ñaar la. Sëriñ Tuubaa nee na ci tarjumaan sama borom defal na ma ci wenn woy wu ne jaamu yàlla ak ñaari at la. Soo jàngee fukki woy ak ñaar am nga jaamu yàlla ak 24 at. Li ponkal yi ngeen di dégg ci lislaam li ñuy rëy rëy amuñu woon loolu. Fii ne bu la neexee léegi nga toog dugg weer tàmbalee laaj Aadama ñaata at la dund, ñu wax la ko nga raw ko. Laaj nooy ñaata at la dund nga wax, ñu wax la nga raw ko. Noo koy rawee? Da ngay song xasida yi Sëñ Tuubaa yi rek, at yi mu dund nga multiplier ko par deux, jàng xasida yi raw leen. Kon buñ desee ginnaaw ci ñun la, waaye sëñ bi fàggul nañu lépp. Nan fonk xasida yi Sëñ Tuubaa yi. Sa borom ci coobareem moo yëkkati xasida yi Sëñ Tuubaa yi mu gën a kawe lu dul moom. Doona makaatibihi ibadati maa taqrubi kullal masaaya jamaa la wax. Sama xasida yi sama borom def na ko mu nekk ci kaw mboolem jaamu yàlla yi. Jaamu yàlla gu ngeen mën a dégg mi ngi ci suufu xasida yi, xasida ay ngi ci kawam. Wajal kitaabati ya min zal yawmi fawqa salaatin xubilat wa sawmi. Ci sëñ bi waxul salaatan rek yem ci, xubilat la wax. Julli yi yàlla nangu te gërëm ko, julli yooyu la wax ne sama xasida yi ko gën a mag. Te man mii sëriñ mooy Mbay Si moo ma wax, maa dem kër sëñ Mor Mbay Si, am benn sëtu sëñ Tuubaa fa ñëw, sëñ Mor jiitaloo ko muy julli tàkkusaan ba am ñaar rakk, sëñ Mor génn ci biir ñëw ànd ak ñun julli gi. Ba mu noppee daal ne ci biir laa nekk, sëñ Tuubaa xamal na ma julli googu ngeen di julli sama borom nangu na ko. Te nit dina dund 70 at di julli te musta am julli gu yàlla nangu. Kon julli gu yàlla nangu yombut. Sëñ Tuubaa nee na julli yooyu yàlla nangu nag sama xasida yi leen kawee. Waaye sëñ bi bëggul ku bàyyi lee ni ci lii, daa bëgg ko ànd ak gaa yi ci lee man leen ci ba noppi ñëw jël xasida yi jàll. Kon nanu xam li nu sëñ Tuubaa indil te man koo jariñoo te doon dëgg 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 ay murit. Fi may daanelee mooy magam moom sëñ Abdul Karim daa am ci taalibeem yi Ku ñëw ci moom ne ko dama bëgg nga ñaanal ma, dama am kër barab sàngam ba dëkk fa, waaye damaa nemmi ko ne waa koñ bépp dañoo bañ Sëñ Tuubaa. Léegi nag dama koy jaay, bëgg nga ñaanal ma mu gaaw jar ma am beneen kër. Sëñ Abdou Karim ne ceel ba mu yàgg, mu ne ko damaa bëgg ñu waxtaan, ndax seen waa koñ ñoo bañ Sëñ Tuubaa, am sa jikko lañ bañ. Ndax bu dee Sëñ Tuubaa bi ma xam day ku xam dara doo ko mën a bañ. Waaye la ko Sëñ Abdou Karim moo wax mooy dëgg, jikkoom lañ bañ. Ñaar dañoo ànd ne dañuy liggéeyal Sëñ Tuubaa, kii day defaral sëñ bi, kii di ko yàqal. Ki nga xam ne fu mu yendu ba jóge fa, képp ku umpale woon Sëñ Tuubaa sa bopp tàmbalee ubbee ko ci Sëñ Tuubaa, nga tàmbali koo bëgg, tàmbali koo xeñtu, koo koy liggéeyal Sëñ Tuubaa. Waaye koo xam ne fu mu yendu ku fa jóge dootoo bëgg a dégg murit, dootoo bëgg a gis murit, kooku bu jàppee ne mi ngi liggéeyal Sëñ Tuubaa day nax boppam, liggéeyal Sëñ Tuubaa. Ndax Sëñ Tuubaa sa borom da koo teg ca kaw, mu yor mbind, maanaam yërmande bindeef yépp. Sëñ Tuubaa ñëpp la mën a dimbale, te ñëpp la war a dimbale, ci ñëpp la bëgg a dimbale. Sëñ Abdou Lahad nee na li ko Yàlla defal ñëpp xaj nañ ci. Ne Sëñ Tuubaa nee na kenn rek ko jaaxal mooy koo xam ne nii ko Yàlla def neexu la, waaye ku dul kooku rek sa ndimbal ak ci biir Sëñ Tuubaa. Wa ma arsalnaaka ila rahmatan lil alamina. Fi ne baat boobu boo ko seetee peese ko, moo ko yaa malikal mulki yaa man jallaan xawadin irham jamil wara ñoo tolloo misaan, ñoo tolloo ay, ñoo tolloo maanaam chiffre numérique. Nga xam ne ka waxoon lee moo def loolu ci kii. Moo tax sëriñ bi bi muy ñaan yaa malikal mulki yaa man jallaan xawadin, Seydina Jibril moo wàcc ne Sëñ Tuubaa sa borom nee na loo ci teg mu def ko. Sëñ bu doon ko xatal danaan ko irham jamihal muslimina, te keroog bu daaneelee kàddoom ku dul jullit da nga faatu. Sëñ bu xataloon danaa ko irham jamihal muridina, bu boobaa ku dul murid da ngay faatu. Waaye sëriñ bi daa jéggi yooyu yëpp ne irham jamihal wara, daa jéggi ñëpp ne irham jamihal wara. Ndax lan? Xam boromam. Boromam moo bind ñëpp, di xéewal ñëpp, féete ñëpp fépp, genn wàllu àdduna yëpp weddi ko, teewut muy raxmaan ci ñoom, raxmaanu dunya, teraanga yi mu di ko xëpp gaa yi, daanaka ñi weddi sax yi ëppale. Sëñ Tuubaa looloo tax mu ne irham jamihal wara, waaye ma ngay xaar gaaya ca rahim yi, foofu moom ku ko aajo wa ku ko yaayoo rek ko koy am. Kon nanu fexe ba nit ñi mën a jariñu ci Sëñ Tuubaa. Dégg naa ci màggalu Daaru ñu wax ne xam Ceerno jot na. Kay, waaye du xam Ceerno jot de, xam Sëñ Tuubaa jot, ndax xam Sëñ Tuubaa moo ñu amal njariñ. Nañ fexe xam Sëñ Tuubaa ci xamle ko. Mooy Sëñ Tuubaa, maanaam mu ko Sëñ Tuubaa tax ñuy wax Ceerno. Sëñ Tuubaa rek Sëñ Abdu Lahat nee na fa mu doon ñaane borom, kenn ku ne ci ginnaawam naan amin amu doon. Ku ngeen gis ak lu mu rëy rëy, sëriñ bee ko teg loxo rek. Ku sëñ bi teggi loxo, Aliou Diop doo ko tane. Sëñ Abdu Lahat nee na woon fii wérdu Tijaan baax na, waxaadir baax na, su ma ci faboon wenn Moustapha Bassirou mi dootuma yoral sat la. Nan wéetal Sëñ Tuubaa, teg ko fi ko boromam teg, tey dund Sëñ Tuubaa. Sëñ Muntaxa wax nañu fii loo xam ne su fekkoon na ñun ñoo ngi déglu Sëñ Muntaxa tey jariñu ay waxam, mu jëpp ci kersa la ñuy yeewu bisu keroog. Daa wax ne yoon wi fu mu yegg bëgg Sëñ Tuubaa moo ko fa yeggale, waaye xamaguñ Sëñ Tuubaa, liggéeyalaguñ ko ak liñ daj lépp nekk te ñaar yi defuñu ci dara. Wax ne bu ñu xamoon dëgg-dëgg Sëñ Tuubaa ci liggéeyal ko, waxuma leen ñii, waaye malayka yi ñooy doon suñuy nawle. Kon jéego yi des na. Nañ xam Sëñ Tuubaa mooy kan, xam nan la ñuy liggéeyale Sëñ Tuubaa. Te suñ ko doon indi ci tëgg, ndax li ma wax xëj na ku koy dégg naan nooy def bëgg xóot, lu gàtt la, lu yomb la. Mooy lan? Mooy tegu ci ak njub, tegu ci ak njub rek, fexe jub, teg ci ak njub. Maanaam lépp lu ñu santaane nga ne ca, wan gannaaw lépp lu ñu tere. Ci Sëñ Tuubaa nee na képp ku ngeen dégg ci tere ya daa bàyyi santaane yi. Sëñ Tuubaa nee na képp ku ngeen dégg ci tere ya daa bàyyi santaane yi. Waaye koo xam ne yaa nga ca santaane ya doo tal tere yi, doo tal tere yi. Te li ñuy nax mooy Sëñ Tuubaa fàggu na lépp, Sëñ Tuubaa defar na lépp. Ah kay, Sëñ Muntaxaa ko wax, Sëñ Tuubaa fàggu na lépp, waaye Sëñ Tuubaa amul jotug wër di ko séddale. Bi mu ko fàggoo da koo teg ci barab, ku amul yitte doo jot sa wàll. Te yitte ju mooy ak njub tegu ci asiraatul mustaqima. Kon nanu gën a góorgóorlu bu baax a baax. Xam naa kàddu yi xaw naa gudd, waaw, waaye sëñ bi moom ma waxoon rek na naa soññee ci ak taalibe ak ci ak njub, ndax ay ndaw lañu te liy fëkkee daa bari. Ñu xam ne lu dul Sëñ Tuubaa mënuñoo jariñ, Sëñ Tuubaa rek mën a jariñ, lu dul Sëñ Tuubaa mënuñoo jariñ. Te it fi mu ne lépp lu waay nekk Loolu lu mu nuru nuru lu baax, loo ca yàgg-yàgg, loo ca sonn sonn ci Sëñ Tuubaa newul ci biir loola, Yàlla du ko gërëm. Yàlla moom Sëñ Tuubaa la diggeel teg ci moom, maanaam Sëñ Tuubaa doy ko mu dox digg doxale diggam ak jaam ñi Sëriñ Tuubaa. Fi mu ne ku fi bàyyi Sëñ Tuubaa dem lijjanti ci Yàlla dara du sotti. Ku ngeen gis mu am ci Yàlla dara, bu ko xamee bu ko xamul, Sëñ Tuubaa ko jox. Nafa ani wa biye yan faul wara, waxul murit, waxul nit, waxul jinne, al wara la wax. Xeer yi ak géej gi sax seen njariñ ci loxol Sëñ Tuubaa lay jógee. Kon bu nu Yàlla dimbalee, dara doxul suñ digg ak Sëñ Tuubaa, dara doxul suñ digg ak Sëñ Tuubaa. Xoolal bokk yi ci Mali, xoolal Guinée, xoolal feneen, demal ba Arabie Saoudite, demal ba Inde, demal ba Chine, ñëpp di ay jullit bëgg lu baax, war a topp ci ginnaaw Sëñ Tuubaa, te xetam sax xeeñagu leen. Nun ñu am tawfeexu jàkkaarloog Sëñ Tuubaa nii, bu la neexee nga jox ko loxo mu jox la loxo. Ma ni lay amut ëllëg de, nan gën a góorgóorlu te nekk ci ak njub, te nekk ci ak njub. Nekk ci ak njub nag mooy nekk ci njubug Sëñ Tuubaa gi. Dégg naa kilifa gu baax mu wax ne ci kilifa ci yoon li may wax rek, nee na njàngalem Sëñ Tuubaa mi ñu wax nañ ko bàyyi. Sëñ Tuubaa amul am njàngale, njàngalem yonent bi la. Mais ma ne ko yow xamoo dara. Njàngalem yonent bi, yonent bi université la, université dafa am ay faculté, faculté yi bokk ñu lu ñuy jàngale. Yonent bi moo yilif ñëpp, maanaam ci biir université na faculté ba Sëñ Tuubaa yor booba la Yàlla gërëm, njàngale mooma la Yàlla déglu. Loolu la ñu wax. Bu fekkoon ne njàngalem yonent bi benn la, wuute gi du am. Waaye bi wuute gi amee, nañu xool Sëñ Tuubaa nu mu defee rek, nañu xool Sëñ Tuubaa nu mu defee, nu defee noonu. Fu Sëñ Tuubaa jëm ñu jëm fa, lu Sëñ Tuubaa maandu ñu maandu ci. Ndax Sëñ Tuubaa nee na képp koo xam ne yaa ngi sonne sa lislaam, di daw lu bon, di bëgg lu baax, te wuuteeg man dara, la la taxoon di sonn bu ëllëgee, la nga ragaloon ba tax ngay sonn bu ëllëgee da nga tax da nga taseeg moom. Sëñ Tuubaa ko wax de, nee na képp koo xam ne yaa ngi sonn ci lislaam guddeeg bëccëg ba noppi wuuteeg man Ahmadul Xadim nu may doxale, nee na la taxoon ngay sonn ci lislaam, la nga ragaloon ba tax ngay sonn bu ëllëgee loolu ngay taseel. Laa xaalisi kabatani wala yatub zaxawatan. Képp ku wuuteeg Sëñ Tuubaa ak texe képp, texe di képp nga cay jëlee. Kon nan fexe dëppoog Sëñ Tuubaa, dëppoo ndigal ak Sëñ Tuubaa. Lépp lu Sëñ Tuubaa bëgg ngongo, lu Sëñ Tuubaa woon gannaaw merci. Ab murit day féete day maanaam bu lu Sëñ Tuubaa bëgg rek, ndax borom Daarul Muxti mi ñuy wax, ndax waxtaane Ceerno mooy waxtaane ni mu doon dind diggam ak Sëñ Tuubaa. Li mu am ci Sëñ Tuubaa, doon rakkam mayu ko ko, doon mbokkam mayu ko ko, jege ko mayu ko ko. Li may ñépp ci Sëñ Tuubaa moo ko ci may, mooy den ab taalib bu koy liggéeyal du gërëm ba dégg jaa jëfam. Keroog ba ko Sëñ Tuubaa joxee ab liggéey, àdduna sépp jàpp ne lii Ceerno bëgg mënta am, ndax mun maanaam amul ci réew mi ca du ko mën a am. Ba mu ko déggee da leen ne ñooñu xamuñu ma, xamuñu Sëñ Tuubaa, ndax man Ceerno lu ma Sëñ Tuubaa sant dinaa ko def, te Sëñ Tuubaa moom lu mu bëgg Yàlla dina ko amal. Boobu ay seng rek la woon, ñu ne seng amul. Te suba ga la ab bateau bu waroon dem Côte d'Ivoire juum ñëw Sénégal, maam Ceerno jënd seng yëpp, daa seng ba desal junniy seng. Parce que fu murit foofu la Sëñ Tuubaa lu mu bëgg mën naa am, lu mu sant murit bi daa war a nekk. Cheikh Rafal Babul Muridina daa mos a laaj mag ñi ne leen laa yukallifu laahu nafsan illaa wus'aha, lu ngeen koy firee? Ñu ne ko ah moom daa mel ne borom bi daa wax ne tegul benn bakkan lu mu mënul. Cheikh Rafal ne loolu de tayel yee koy firee noonu, tayel yi ñoo koy firee noonu. Ñu ne ko ah Fall, jàmbaar yi nu ñu koy firee? Mu ne dañ naan Yàlla lu mu teg bakkan mën na ko, Yàlla mi bind bakkan lu mu yëkkati ba teg ko bakkan mën na ko, su ko jéemee gàntu rek daa yambare, waaye Yàlla lu mu tege mën na si ko. Murit dëgg noonu lay mel, murit day am yitte, am pas-pas. Xam ngeen ne looloo tax Sëñ Tuubaa egg fi mu egg. Yen bii ñu ko yen, Sëñ Musaa Ka ne yan ba nu yenoon xutba yi ak labdaal ya, lu mu wax te attu nañ ko, moo ko fab raw gaaya. Pasteefu Sëñ Tuubaa boobu moom la wàll Cheikh Ibra, moom la ñu Cheikh Ibra Fall wàll. Fii ne buñ nee murit bu mag bi ñu jàpp ne Cheikh Ibra Fall, déedéet, murit bu mag bi mooy Sëñ Tuubaa, murit bu mag bi mooy Sëñ Tuubaa. Mu ngoog Sëñ Blaat wax na ko, ku ñuy wax murit mu ne murit aw tur la, Sëñ Tuubaa jëmm ji. Koo xam ne boo ko jàppee doon murit, boo ko bàyyee dootoo doon murit, koo koy murit. Kon booy jàng ak murit da ngay tàmbalee ci murituk Sëñ Tuubaa, xool moom Sëñ Tuubaa amoon na sëriñ, nga xool lu mu doon jëflante ak sëriñam.
Nga xool ko ba xam su fekkee ne maanaam loolu ëpp na ci yow, nga bàyyi fa sëñ Tuubaa, seet mag ñi sëñ Tuubaa defar, nuñ doon jëflanteeg sëñ Tuubaa, li ñuy wuute wuute ñoo bokk. Su la mag ñooñu rawee, nga seet doomi sëñ Tuubaa yi. Doomi sëñ Tuubaa yëpp a yem, ñëpp ay murid saadix lañ, di ay jullit àqan. Bu la sëñ Tuubaa rawee, ñi sëñ Tuubaa yar raw la, doomi sëñ Tuubaa yi raw la, bul tardel si bopp, bul seet kenn, dellul ci mbindam sëñ Tuubaa rek. Keneen koo dellu mook Aliou Diop mën na laa dugal ci mbooy gi. Maanaam sëñ Tuubaa ci ñeent lañ koy seet, mooy jëmmi boppam ji, ñi mu yar, doomam yi mu jur ak mbindam mi. Ku bëgg a daj sëñ Tuubaa foofu ngay làmb. Maa ngi tuub tey jégalu sëriñ, maa ngi jégalu ci kat yi. Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakatu.